المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu lillahi wa rasulihi ci ashahru Ramadan al mubarak mi Yàlla dogal di ci am tey suñ ñaareelu daje ak yéen. Waxtaanu tey wi nag, soobee suñ Borom azza wa jalla, dañ koy jëme ci li ñuy wax fatxu Makka. Fatxu Makkata, xam ngeen ne 20 fan ci weeru koor la amee woon. Alayhi salaatu wassalaam ànd ak 10,000 soldaar jóge Madinatu Munawwara dem ubbi ji Makka, dal di fay raxas lépp luy xërëm ak lépp lu xeetoo paganisme rek. Waaw, ndax xam ngeen ne suñu Borom day dañ ne iza aradallahu amran hayya lahul asbaaba wa azala mawaania. Suñu Borom su namee mbir, daf koy wutal ay sabab, te lépp lu koy gàllankoor mu dindi ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi nga xamee ne nubuwa gi ak risaala gi dikkal na ko, fekk ma nga Màkka, def na Màkka luy tolloo 10 at yu woote, ba def 13 at yu woote, taxul mu am li mu bëggoon. Gàddaay nañ fi ñaari yoon, ñoom saxaaba yi, dem réewum Éthiopie, ñu di leen rey, di leen tëral ci naaj wi, di taal sawar, di leen ci séndal, di leen naq ci ndox, xeetu mbugal yi nekk ñu def ko. Waxtu ko saxaaba yi ne: "Yow mi Yàlla yónni, ñun bi lislaam daataa ñëw dañ ñoo wegoon, doon ñu respecté. Bi lislaam ñëwee ñu duñu toroxal, xanaa duñu xeex?" Sallallahu alayhi wa sallam ne leen: "Lan nu zaalika, digal ko loolu, foo aydiyakum, téye leen seeni loxo rek. Ñu Yàlla digal daal mooy ku wax laa ilaaha illallah rek texe, mooy xoolu laa ilaaha illallah tuflihu." Sallallahu alayhi wa sallam, bi mbir yi demee noonu ba ni mu gàddaaye Makka ñëw Madina, mu daal di xam ne arab yi duñu mokk mukk mukk mukk, te waa Quraysh mokk ñu. Xam ne ne menn réew tamit du mokk ci kanamam lu dul Makka dafa mokk. Suñu Borom azza wa jalla xam na ci moom ba tey sopp gim sopp ak bëgg gim bëgg ubbi Makka. Waaye nag li tax buntu fekk fatxu Makka am na kóllëre lu mel ne pacte wala lu mel ne lu tubaab bi convention bu dox seen diggante, diggante jullit yi ak waa Makka. Nga xam ne Quraysh jox nañ ko kóllëre loolu ca amal Hudaybiya, mooy bu jullit yi jaayante bay'atu ridwaan boobu ngay jàng, radiyallahu anil mu'minina iz yubaayi'uunaka tahta shajara. Soo ne Quraysh rey nañ Usmaan te Yàlla dogal na ñu ko. Jullit yi jaayante foofa, nga xam ne ñoom yebal nañ Budayl ibn Warqa, yebal Suhayl, ba ñu signé seen convoi boobu, muy fu fii 10 at kenn du xeex. Te ku ñëw ci yéen ngeen delloo ñu ko, te ku ñëw ci ñun duñ ko delloo. Ba nam àgg ci yéen ci Seydina Umar ibn Xattaab wax, ak lu ko ci Abubakar tontu, ak tuub gi Seydina Umar tuub ginnaaw gi, la ko sallallahu alayhi wa sallam wax. Waaye convention boobu, suñu Borom na mën a fatxu Makka te am xew-xew bu ñëw dal di dajji loola. Mooy xam ngeen ne giir gi ñuy wax Banu Xuzaa dañoo duggoon ci convention bi Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ndax Banu Xuzaa ak Banu Bakr dañoo séqoon Deret, maanaam xam ngeen ne arab moom dañoo fonk deret ba boo leen rayalee benn nit, yàgg yàgg danañ def vengeance. Loolu moom daawuñ ko fàtte, duñ ko baale. Léegi Banu Xusaa dugg nañ ci muahada bu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Banu Bakr ñoom ci jaahili ñoom it ñu def muahada ak waa Quraysh, muy yéefari Makka. Bi lislaam ñëwee nag, wàllu vengeance boobu ak fayantoo deret boobu daal di jiim ngir feeñu lislaam. Bi nga xam ne hut na boobu, muy convention boobu am na nag, benn waaye ci Banu Bakr taxaw di xas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ŋàññ ci kanamu benn waaye ci Banu Xusaa yi nga xam ne mi ngi bokk ci ñi am kóllëre yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waa jooju ne bëri dóor kooku dóor yu metti. Bu ko dóoree dóor yu metti nag, loolu dal di yëngal axaat muy en yi nekkoon seen diggante. Banu Bakr dal di fàttaliku seen vengeance ba, dal di takk xare ngir fas yéenee dal ci kaw seen xusum yooyu. Waaye nag mbir ma yemu fa, dañoo dem ci waa Màkka, ñaan waa Quraysh ñu dimbali leen ay gànnaay, dimbali leen, renforcer leen nit ak i soldat. Ñu dal di jóg bett Banu Xusaa, fekk ñoom ñu nekk seen jàmm, am sécurité, yëguñ lu xew. Ñu song leen, rey ci ñoom lu ëpp 20. Ah, bi nga xamee ne Banu Xusaa gis nañ ne ñooñu te ñoom ñi ngi ci convention bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu daal di yebal seen ndaw lu tudd Amr ibnu Salim al-Xuzaa'i ngir mu ñëw ci Yàlla yónni alayhi salaatu wassalaam, xabaar ko loolu. Waaw, bi nga xamee ne du xabaar ne ñëw ne sallallahu alayhi wa sallam, wax ko li Banu Bakr def ak wa Quraysh jàppale leen ci. Mu ak see sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Wallahi la am na annakum mimma am na on nafsi minhu." Giñ naa ci Yàlla ne ni may aare sama bakkan danaa leen ko aare. Quraysh ñoom, bi nga xamee ne gis nañ li xew, ñu soog a taaj seen xel kat ne ñoom firi nañ kon kóllëre lañ séqoon ak Muhammad alayhi salaatu wasalaam, te loolu danger la pour ñoom. Bi nga xamee ne danger la, ñu daal di yebal seen guide boobu di Abu Sufyaan ibnu Harb, mu jëm si Madinatu Munawwara ngir fedd li convention bi doxoon seen diggante Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu daal di war war waayam. Bi muy ñëw kër, jàpp na ne kenn jiituwu ko ci Madinatu Munawwara sallallahu alayhi wa sallam, waaye bi mu agsee la xam ne jiitu nañ ko. Ngëm mooy boole ñi war a, moo war a boole nit ak nit. Weddi moo war a tàqale diggante nit ak nit ak nit. Wax ji may waaj a wax, jullit yi war nañ cee delluwaat xalaate ci. Jullit bu wax ginnaaw gëm Yàlla di xaritoo ak ku weddi Yàlla. Jullit bu wan ginnaaw ab jullit ne moom di dooleel koo xam ne dafa weddi diine. Abu Sufyaan sallallahu alayhi wa sallam mi ngi denc doomam ju jigéen ju tudd Ummu Habiba. Abu Sufyaan ak seen wuti kër néegu doomam ju jigéen jooju, te néegam néegu yonent bi la alayhi salaatu wasalaam. Bi mu ñëwee dal di bëgg a toog ci laytaay yi ñu lalal, ñu lay lal di ci laytaay Yonent bi la alayhi salaatu wasalaam. Bi nga xamee ne Abu Sufyaan bëgg naa toog, doomam ji jigéen Ummu Habiba dal di xëcc mbalaan mi, xëcc laytaay bi. Su doon fi mën nga ne lu mel ne xëcc matelas bi. Abu Sufyaan dal di wax doomam ne ko: "Mu yow danga maa fonk ba jombale ma laytaay jii ngir lu ci nekk, wala dangaa fonk laytaay ji ba jombale ma ko, ba jàpp ne moom jomb na ma?" Doomam Ummu Habiba ne ko: "Waaw waaw, laytaay ji ci boppam moo la jomb, ndax laytaay ji laytaay yonent bi la alayhi salaatu wasalaam, te yow yéefar nga, te yéefar sobe la, yéefar anta mushrikun najisun, yow yéefar bu sobe wu nga." Abu Sufyaan xolam tàng, mu daal di wax doomam bi Ummu Habiba, am ko naan: "Laqad asaabaka ba'di sharr, yow de bu ma la wanee ginnaaw musiba dina la dal." Daal di génn. Bu ñëwee ci jàkka ji, fekk yonent bi alayhi salaatu wassalaam, daal di koy gaaral di ko indi. Sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ak moom waxin mu doy waar, ne ko: "Hal kaana min hadasin?" Ne ko: "Ndax dara daa xew?" Abu Sufyaan moom it kilifa yéefar la, borom xel.
Alayhi ndax daa xew? Abu Sufyaan ne ko déedéet, dara xewul. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko kon fa nahnu ala muddatina wa sulhina wa lam yazid ala zalik. Ne ko bu fekkee nag dara xewul day lañ waxante woon ba tey ña nga ca suñu kóllëre la, ba tey ña nga ca. Abu Sufyaan daal dina bëri jëm ci saxaaba yu mag yi te bokk ci Quraysh, ndax bëgg ndimbal ci nameelam boobu. Xam ngeen ne waxtaan yu mel nii moom dañ koy tënk rek, détail yi fa am ak lu ko Seydina Omar wax ak na mu demee ci soxna Fatima ak lam ko wax.